Waaw, bokk na ci li ma gën a marqué te marqué na yaakaar naa Sénégal lu ci bari. Maa ngi ko doon waxtaan ak léegi Sagar di ko wax ne man loolu boo gisee mu marqué ma, dafa am benn jàngat boo xam ne nit ñi defuñu ko ci. Parce que ñu ngi yem ci rek ne ah ñaan na may nañ ko, ñu ngi yem rek ne yëkkati nañ ci gafaaga bi daal di ndàmpaay ñi nga xam ne ñàkk nañ ci seen bakkan. Waaye man dama ne njàngale mi gën a rëy. Ah, dafa di ne sëñ bi dafa fàttali ñëpp, muy man, muy yow, muy ñi nga xam ne yooyu yëngu ci wàllu politique surtout. Lam leen fàttali Xalifa, xam nga lu mu doon? Ne réew mi kat moomu leen ko. Mënees nañ leen bàyyi ci démocratie ngeen wax ne moom ngeen ci nekk. Maanaam xalaat dañuy juunoo. Maanaam gis-gis yi dañuy wuute. Waaye nag kër bu ngeen taxawee waaj a taal réew mi, ñu won leen ni ndekete yoo da ngeen yaakaar ne da ngeen am kattan, da ngeen yaakaar ne da ngeen am dogal. Waaye réew mi ñun ñi ñoo ko ŋànk, ci suñuy loxo lañ nekk. Man dama gis ne njàngat boobu mooy njàngat bu fort bi nga xam ne indi na ko. Parce que moom wone na ne réew mi am na foo xam ne bu fa tollee nag, ah mën nañ leen seetaan ngeen def leen neex. Waaye bu ngeen fa naree yegg yàq li nga xam ne moom lañ bokk, réew mi ñu tabax ko fekkeewu leen ko, réew mi ñu defar ko ci anam yi ñu ko defaree ba mu mel nii ba ngeen jot ci tey, ñun duñu seetaan ngeen di ko yàq. Man jàngat boobu laaj jàng, muy nekk jàngat moo xam ne njàngat buy wone na ñooñu wax dëgg Yàlla fa ñu toll wuute nag ñun fi ñu toll. Parce que boo ko seetloo ñun ñi ñëpp suñu agenda lañ yor, ku ci nekk sa programme bopp nga yor. Ñee nag dañ fee nekkal ñëpp, comme dañ fee nekkal ñëpp, dañ ñoo delloo si ci intérêt général, won ñu ne def leen lu leen neex, tuddee leen ko démocratie, waaye nag réew mi wax dëgg Yàlla moomu leen ko. Comme moomu leen ko nag, ñun dañ leen koy fàttali bu ngeen ko naree fàtte.